Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi fii tey Guédé ci waajtaayu bis bu tedd boobu nga xam ne mooy màggaluk Sëriñ Afia Bousso, ca muy nekk at mu jot 26 ci weeru koor. Ci ndigal li bàyyi ko woon ci Alxaaji Muhammadul Fadal, mu tànnaloon ko nijaayam Sëriñ Afia Bousso ngir ñu ko ci fàttaliku ca di ko ci ñaanal. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, ak ci kilifteefu Sëriñ Bousso bi Bousso yu nekkal Sëriñ Bousso bi ak mboolem njabootu Bousso bi yëpp, Sëriñ Alxaaji Fadilu Bousso mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Afia Bousso gi, njaboot gi yëpp am yéene tey ngir jël bis boobu darajaal ko ki nga xam ne mag la ci Sëriñ Afia Bousso, di magam, di kilifaam, di Alxaaji Mbàkke Bousso, di boroom xam-xam bu siiw, koo xam ne nii ku ràññeeku la ci taxawu njaboot ak dundal ak mbokk. Loolu la fondation Dialibatoul Marakhib amee woon xalaatu tuddee ko bis bi ci ndigalu Sëriñ Alxaaji Fadilu Bousso. Mu yabal délégation bu am solo, ñu ñëwoon ci Alxaaji Omar Tall Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso, ngir wax ko, moom it mu rafetlu ko lool ak mboolem njaboot gi yëpp. Tey jii ñu ngi fii ci kanamu Sëriñ Seexuna Bousso moom Sëriñ Sidi moom Sëriñ Moulay Bousso, ngir mu andil ñu ay yan taxawaay la Sëriñ Mbàkke Bousso amoon ci dundal ak mbokk ak jokk ko, ak nan la ko doon jokkee ci ñi mbokkal, rawatina digganteem ak Sëriñ Afia Bousso. Kon dañu daal duñ guddal, dañu daal di jox Sëriñ Seexuna mu tàmbali. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Mourtada ci ubbi gu am solo gi ñu ubbil. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nii kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di ñaan Yàlla yéen ñëpp suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di sant télé bi nga xam ne moo ñuy jël ak mboolem mbokk yi ci ànd yëpp. Di am mbégte lool ci waxtaan wi nga xamante ne si mbokk yi sàkku nañ ko. Te li ko waral mooy bis bi nga xamante ne si moom la ñuy amal di ko màggalal Sëriñ Afia Bousso. Ñi jagleel ko Alxaaji Mbàkke Bousso ren, tuddee ko ko maanaam. Ñi sàkku nag ci ñuy wax Sëñ Mbàkke Bousso ni mu fonke woon ak bokk moom ci boppam, rawatina digganteem ak Sëñ Afia Bousso. Loolu suñ ko bëggee wax daanaka mën nañoo dagg mbokk gépp rek daal di dem ci Sëñ Afia Bousso ak Sëñ Mbàkke Bousso directement, ndax loolu mooy xew-xew bi, mooy li nga xam ne moo tax ñi sàkku waxtaan wi it. Ndax Sëñ Mbàkke Bousso ku siiw la ci yaatu ak mën a jéem a jaboote képp koo xam ne moo la féete kaw ci ak mag, comme na ko aaday wolof daan na defee. Loolu nag tax na tey jii bu ñu doon wax digganteem ak Sëñ Afia Bousso, mu ngi njëkk a tàmbalee ci boole gi leen Yàlla boole ci Sëñ Bousso bi. Bi ci topp it mooy Sëñ Mbàkke Bousso féete ko mag tuuti, bañ wax ne sax am na lu mu ko jàngal. Kon yooyu yëpp rek relation ba gannaaw ba ko Yàlla defee foofu la tàmbali. Waaye ñoom nag ñu sàmm ko lool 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 sax. Defe naa ne doy na ci sëkk rek. Sëñ Mbàkke Bousso moom ku fiiroon la ci biir këram. Léeg-léeg mu def loo xam ne sax ci histoire doo bari loo koy gis. Nit jël fi soxna sax mu dindi ko ne ñun takkewuñ noonu soxna, loolu sax am na fi. Waaye bala ma àgg ci loolu sax, gannaaw ba leen Yàlla boolee noonu, dañoo am ak jaxasoo lool wax dëgg Yàlla. Ak xaritoo, Sëñ Afia jàppe ko mag, Sëñ Mbàkke jàppe ko rakk. Li nga xam ne moo ci war kenn ku nekk di ko doxal, kee jox ko cër, kee it am ci moom yërmande. Loolu nag foofu la tàmbalee. La ca topp njaboot gi nga xamante ne si ñooy njabootu Sëñ Afia Bousso it, sunu borom daal di def ñoom ñëpp ñi sàmm loolu. Sëñ Mbàkke Bousso it di xool ci ñoom loolu, ndax buñ fàtte ne Sëñ Afia moo njëkk, moo jiitu Sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Mbàkke Bousso daana def ko fi jóge mu lay martial. Am na at moo xam ne nag 1930 mbokkam yu baree bari dañ fiy jógee, junñu ne ko ci bayit naan bu laaj li ma dal ci at moomu, ci li ma fa ñàkk ci ay mbokk. Foofu Sëñ Afia ñoom la fiy junj, mooy 1930. Wa qablahu asna ba noonu am noonu ma ko waxee, maanaam li mu bëgg wax rek, am at la doon wax moo xamante ne si nee na ña nga xamante ne si nee na la ma dem la ci ay mbokk ak ay doom, nee na kenn xamul nu mu toll. Kon da leen a boole benn bayit woowu mu diw marsiya. Ba nga xamante ni si Sëñ Afia ci boppam jóge na fi it, lam lañ seqoon ñoom ñaar ci ak jaxasoo ak bokkoo yemut foofa. Waaye Sëñ Mbàkke Bousso da koo continuer Ci ay doomam. Te mën na maa wax ne ñoom ñaar sax seenu diggante daa tàmbaliwut ci sëñ Touba, waaye sëñ Mbàkke Bousso, waaye ginnaaw bi leen Yàlla boolee, sëñ Touba da ca doxal rôle bu am solo. Ndax tey ji doy na sëkk ñu ne man mii kër gi ma nekk rek, soxna si fi njëkk muy kër sëñ Moulay, soxna Aminta Bousso bi mi fi jiitu, sëñ Touba moo ko fi indi. Sëñ Touba daal di si foobaat doomi sëñ Afe, daal di koy indiwaat kër sëñ Mbàkke Bousso, jox sëñ Assane ba tey. Ba mu demee sëñ Mbàkke Bousso it tànk yooyu rek la jaar, ndax indi na fi beneen doomu sëñ Afe ci même kër sëñ Assane, indiwaat beneen même doomu sëñ Afe ci kër sëñ El Hadj sëñ Njaaña, fob doomi boppam daal di yóbbu ci kër sëñ Cheikh Fati Kanni ba tey. Loolu nag xaj na ko mu wax mooy indi wax. Sëñ Mbàkke Bousso loolu sëñ Tuubaa wax ne rambaaj wala saytaane boo bëggee mu ragal la, al iraadu anhu anha fanqilu jooju muy wax namima la doon wax boobu rambaaj neen da nga koy dëddu, da ngay def loo xam ne kenn du ñemee duggati ci bokk gi di yàq. Defe naa ne bañ noonu ku toogoon nga de bëgg a wax ci waa ko sëñ Afe, defe naa boo muytul boo geesee da nga gis sëtub sëñ Afe bu lay dégg, moo xam ci sëñ Mbàkke Bousso nga bokk wala ci ab jàmbur nga bu fi joox. Boo demoon ko sëñ Afe it ñu bare bari boo bëggoon a tudd sëñ Mbàkke Bousso tuddut noona, yaakaar naa ne gestuwaat xool ba xam ndax bari macha allah. Te yow Cheikh Mourtada ku la ci tudd nga mën cee bokk, ndax soxna Mame Faty soxna benn sëñ Mbàkke Bousso ba tey. Ne ko sëñ Touba tàmbalee, sëñ Mbàkke Bousso àggale ko noonu it, noonu la ko Yàlla barkeele mu dem ci njaboot gi gën a suufee. Loolu di continuer ba tey, jaxasoo goo xam ne kenn mënatu koo dindi, Yàlla def na ko ba noppi. Waaye def li mu am solo avant moom sëñ Mbàkke Bousso mu koy def, li taxoon mu gën cee sawar, dafa am bayit boo xam ne Seydina Ali karamallahu wajhahu moo ko wax, moom la daan nettali lu bari moom sëñ Mbàkke Bousso. Bayit bi day wax ne tasaaharu tadhabil ahqaadu baynakumu fama tasaahuru illa tiibu arwaaxi. Mu ne na ngeen di gorowante goromaale ci seen biir, su ngeen ko defee nee na mbañeel yeeg yi wañal mbokk gu ñaaw ak yooyu yëpp nee na day dem. Mu ne gorowaale nee na du dara lu dul loo xamante ne si nee na teeyuk ay ruux rek lay doon. Bayit woowu ci la sëñ Mbàkke Bousso sukkandiku, te ñoom ñu amoon ab gis lañ, nit ñi bàyyiwuñ ay mbokk ak kenn, loolu tax na nag. Waaye defin wi moo gën a yéeme, ndax bi sëñ Tuubaa indee soxna Aminta Bousso, nga xam ne tey ki mag ci sëti sëñ Mbàkke Bousso, ki ci magoon ci ñi gën a gudd fan ak ki magoon ci sëti sëñ Afe, yaakaar naa ne kenn ki de muy sëñ Modou Moulay. Waaye toll na temps it boo moytuwul ki fi magaat muy sëñ Moustapha Asmawu, yaakaar naa ne ay jamono mën na fee mag ci diggante ñaari kër yëpp. Kon loolu defe naa ne am na lu muy tegtale. Loolu am na lu muy tegtale, ndax bu fekkee soxna Aminta Bousso ñëw fi, sëñ Touba indi fi beneen kaneen, sëñ Mbàkke Bousso dem jëli kaneen indi ba noppi indiwaat kaneen, defe naa am na lu muy tegtale. Ki ci gën a yéeme nag nga xam ne moom dama koy faral di nettali sunuy nopp, ndax moo ma ko daan nettali boppam, muy soxna Mariam, xisa bi mu fi ñëwee, nga xam ne comme sëñ Afe teel naa dem 1930 la dem, te sëñ Mbàkke Bousso ko féeteeg mag, moom ci boppam moo ma ko waxal boppam ne ma dëkku ma woon Touba, beneen dëkk laa dëkkoon. Sunuy nopp na ko sëñ Mbàkke Bousso jëlee xissa ba ñëpp dégg nañ ko, xañ na duy teggin nga di ko nettali mubasharatan, ba noppi dikk jël si ko daal di koy jëli jox ko doomam. Moom ne da ci daan commentaire ne bu doon sëñ Mbàkke Bousso damay réeri, damay réeri, loolu la daan wax. Kon defe naa ne loolu lu am solo la. Waaye mu def mu bi mu defee noonu indi fi soxna yooyu ba noppi nag, comme niñ ko xamee, foofu soxna Asma yóbbu ko sëñ Cheikh Fati Kanni, njabootu sëñ Afe gi ni mu demee sëñ Afe, kenn ku nekk foofu la jaar ak yow ci ñi nga xam ne dañoo féete ak mag tuuti. Ndax boo seetee sëñ Modou Fati Kanni, am na mag mu may nettali benn bis mu jógee Touba ba agsi fii ci buntu ko sëñ Mbàkke Bousso, bi mu laata dugg ci sëñ Mbàkke Bousso wax ju yéeme ju mu wax ci sëñ Mbàkke Bousso doog a dugg. Kon defe naa ne te moo di taawam noonu ngay jógee dem ci Alhaji Sëriñ Bousso Iliman mi ma waxoon léegi, moom it nga xam ne tey jii am na lu mu bind ci ak bokk ci ay askanu maaram ak yu demee noonu. Boo àggee ba mu àggee ci turu sëñ Mbàkke Bousso, melal gi mu ko melal, loolu lépp day wane diggante bu rafet. Alganiyu ani taxrifil alam noonu mu ko waxee wala aw kama xaal. Noonu ngay jógee muy wàcc ba ci diggante ba sëñ Cerno mi nga xam ne mooy sa waajur te mujj fi, nga xam ne maa ngi fàttaliku bi fi sëñ Matar nekkee ñi tuddee ñaar rakkaay yi Ndar sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Matar keroog demut, yebalut ka mag ci sëti sëñ Mbàkke Bousso wala ka topp ci moom ci wàllu xilaafa, waaye sëñ Cerno moom la jëlee ne ko kaay yaay jiite délégation bi ak seen diggante ñoom ñaar rek. Kon loolu defe naa ne diggante la boo xamante ne si bu rafet la, boo xam ne sëñ Tuubaa ko tàmbali, sëñ Mbàkke Bousso sàmm ko, njaboot gi ci dikk yëpp, njaboot gi ci des yëpp dal di dikk yokk ko ca. Kon nag loolu su boobaa defe naa ne lenn rek lay wundu, mooy mag ña teg nañ ñu ci aw yoon. Loolu nag moo waral sax tey jii ngeen dem ba tudde ko bés boobu noonu. Yaakaar naa ne tey jii li fi nekk ci kër sëñ, li bokk ci kër sëñ Afe nekk kër sëñ Mbàkke Bousso, Ku leen génne woon yaakaar naa ne ci dëkk bi ñu baree bari ñoo xam ne waa ñu ràññee ko ci fànn yu nekk danañ waa Guédé danañ leen ñàkk. Te yaakaar naa ni it loolu mënees na ko wax ko sëñ Afi Bousso. Kon nag loolu jaxasoo moom mënatu ko mënta weesu. Su ko defee nag ñoo ngi ñaan Yàlla kóllëre googu sunu borom yokk ko ba mu gën a continuer ci barkeb sëñ Touba. Am na yeneen yoo xam ne xaj na wax ci télé moom daa yombul rek te diggante bi te mën ngaa wax loo xam ne maanaam lu rafet la war a doon ak yu demee noonu, waaye mën na ma wax ne ruqe gi ak yu demee noonu sax du jar di nettali ci kaw, comme ni ñu def xisab soxna Mariam rek da ngay tënk rek di jàll. Waaye tey jii yaakaar naa ne lu baree bari rek ci diggante bi daal loo xam ne mëneesu ko wax ci kaw sax moom sëñ Touba sabab na ko, sëñ Mbàkke Bousso sabab na ko ba tey jii loolu mi ngi continuer di wéy. Waaw kay, xam naa ne daal loolu bokk na ci li nga xamante ne si mënees na ko cee wax incha allah. Waaw, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci leeral yu am solo yooyu nga wax ci diggante boo xam ni jaxasoo nañ ko diggante sëriñ Mbàkke ak sëriñ Afia ca tàmbali bi lay taay tàmbaloon ci Seexul Xadim, sëriñ Mbàkke it àggale ko, waaye nga junj ko ba ci njaboot gi. Loolu rek la njaboot gi di xeeñtu ba tax ñu jël bis bi darajaale ko sëriñ Mbàkke. Ngir lan? Ngir ñun ndaw ñi nga xam ne xëy na fekkiwuñ démb, ca ñenn ci ñun ñu ci ëpp mag ñi leerlu ñu li xewoon démb, loolu la ñuy xeeñtu ba tax ñu bëggal yi. Léegi nag lan lañ ci mën a jàngate ñun ñi nga xam ne ñun ñoo am génération ak suñuy doom yi war a ñëw ëllëg, ak it nan la ñuy ngay soññe njaboot gi ngir ñu gën a farlu ci fi ñu maam yi tegoon, muy sàkku xam-xam ak jëf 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 ci ak jëfe ko. Loolu lañ ci doon.
Xam nga maanaam waxtaan moom waxtaan wi moom foo ko tënk rek weesu na ko. Man jàpp naa ne ñaari askan yi sax ñoom ñaari kër yi ni ñu jaxasoo ci wàllu googu ma doon junj léegi, man gisatuma geneen kër donte sëñ Mbàkke Bousso fépp la ko daan def. Tey xañ na sëñ Ibra Baaxir mi nga gis, sëñ Seexu Jur yaayam, sëñ Omar Tall mi nga gis noonu, waaye jàpp naa ne lim ci liggéey ci sëñ li ci sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Bousso liggéey ci sëñ Afe sax day mel ne loolu moo topp. Defe naa ne moom macha allah jaxasoo ko ci ñaari kër yooyu la gën a kii. Léegi nag loolu mooy jëmi sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Bousso. Mag ña nag junj naa ci sëñ Mout Fatikan ni xaj na ak lu mel ne Alaaji sëñ Bousso Ilimaan ak yooyu, waaye dafa dem ba ci sëñ Cerno mi nga xam ne moo fi mujj ci xalifa sëñ Afe yi ci doom yi. Maanaam yoon woowu ñoom nañ ci tegoo woon, maanaam joxante cër ga ak respectante ga. Sunuy nopp man mii ngay gis sama waajuru jigéen sax nee na ma sëñ Cerno Asta Walo lañ ko bàyyi leel. Defe naa ne loolu kon mag ña ñu ko doon. Waaye tey jii boo jëlee ku mel ne sëñ Cheikh Fatikan yi nga xam ne dafa nekkoon ak suñu sëñ Moulay sama maam, nga xam ne tey jii doom baayam la, te sëñ Moulay maa ngi gis benn lettre mu ko ci tàggee, di ko tàggee mbokk yi nekkoon jaamal te am lente woon waa Gédé, naan leen sëñ Cheikh Bousso Fatikan ni moo génne àddina. Am na da ngay gis ne mu naan Ibnu amina sunu baay tax ba wa saaxibuna sunu àndandoo ba moom moo noppalu. Waaw, nga xam ne tey boo xoolee ku mel ne sëñ Moulay comme noonu mu tàggee sëñ ba sëñ Cheikh Fatikan ni ci waa jaamal, baatub saaxib bi defe naa ne boo dee jàng tafsir isxaale li saaxib yi laa taxsan jooju ñi baatub saaxib moom la ñuy jëfandikoo koo warmaal ak donte doom bàyyi safaan bi sëñ Cheikh Fatikan li mu nekk ak sëñ Moulay yëpp ni mu ko jàppe woon mag ba def ci moom ay bayit, defe naa ne respectante googu rek doon na loo xam ne njaboot gi war nañ ko mën a gën a jàngate. Boo seetee sëñ Moulay comme noonu ma ko tàggee melal yi melal sëñ Cheikh, baatub saaxib maanaam saaxib moom la ñuy jëfandikoo ci diggante nawle. Waaye boo tee seetee sëñ Cheikh moomu bay ju bari bari def na ko sëñ Moulay. Tey jii nag daanaka ñaar ñu bokk sax dañuy bàyyi ak yu demee noonu, dañuy teg ne kenn ki moom daanaka doo teg fenn sa mag. Jàpp naa ne loolu bokk na ci lañ mën a jàngal ñoom. Tey jii su ma seetee sëñ Matar bu ñu ne sëñ Thierno Sow gi ko sëñ Thierno wekk, waaye waxoon naa fi ko sëñ Matar teg it ba tax njabootu sëñ Mbàkke Bousso yi nekk fi mu wut ko mu wutu ko ci délégation yu demee noonu. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne si jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne xaj na mënees na ko jàng comme ni ko sëñ mën nañ ko jàng ci mag ñu njëkk ñi. Defe naa ne tey jii boo seetee man mii nga xam ne damaa dëkk ci kër gii, magi taalibe yi fi nekk yi fi ëpp dañ naan ma ke sëñ Thierno Asta Walo lañ daan màggale. Su ma leen laajee lu tax ñu ne bu booba sëñ Modou Moulay fa la daan màggale, li fi sëñ Moulay di nekk yëpp du màggale ci kër gi, foofu lay màggale ba ngoon nga xawma mu doog a takk ànd ak ñoom dikk, xawma fanaan sax. Defe naa ne loolu lépp kon ci ab diggante bu rafet la boo xam ne ñi ci digg bi ñu ngi ko doon dox ñoom it. Tey jii noonu daanaka ci diggante doom yi, ñaari doom yi kër yi la, waaye tey jii boo dikkee ci sët yeeg yëpp ñun ñi ñëpp suñuy waajur xam nañ leen ak sëti sëñ Afe yi, diggante ñoom sëñ Baara ak ñiñ tollool ba ci sëñ Afe ak yu demee noonu. Kon te boo gisee tey mën na maa wax ne sëñ Cheikh Bousso noonu ko sëñ Mbàkke Bousso booleeg sëñ Abdou Borom dënd mu yor foofu daal di jàngale. Dinaa ci sëñ Ebo Mbàkke Mu ne bi nga xamante ni si dañ koo tàggee sëñ Assane Bousso moom sëñ Cheikh Faty Kane, nee na dana tekk ba yàgg mu ne bu fi yàggoon de lu bare bare. Li muy tegtal tàmbale ko ci sëñ Touba, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Afia, génération dox nañ ko. Ñi nga xamante ni si ñoo nekkoon ci diggante li tàmbale sëñ Modou Faty Kane ba ci sëñ Thierno, wala li tàmbale ci sëñ Modou Bousso mu mag ma ba ci sëñ Mokhtar, moom it noonu lañ ko jëflantee. Nga xam ne bi fi sëñ Cheikh Faty Kane jógee, noonu ko sëñ Assane waxee ni jëmm ngi ñoon bu fi yàggoon de dana tekk ba ci kanam, mu ne bu fi yàggoon dana mën a taxawee lu bari. Kon defe naa ne seede yooyu yëpp nga xam ne moo fi jaar, moom li muy tegtale rek mooy njaboot goo xamante ne si Yàlla def na daal benn boole na leen boole goo xamante ne si kenn mën la ko wax. Te it am na ci loo xam ne lu bari bari sax dañ koy fàtte, loolu sax ñu ngi koy jéggulu. Da nga ci gis xisa yu yéeme yoo xam ne sax xam nga ko, waaye waxtu wi moo la jett ba da nga koy fàtte. Xam naa képp koo xam ne gis ne sax agguñ ci lu sëñ Tuubaa def diggante ak maamam ci sëñ Afe wala sëñ Mbàkke Bousso def ko, ñoo ngi koy jéggulu ndax dañ koo fàtte rek, amul benn muñ ci jubloo tëb. Te defe naa ne bokk na ci li nga xam ne it xëy na ku mel ne sëñ Cheikh Faty Kane moom noonu, loolu nga xam ne bind na ko ci sëñ Mbàkke Bousso bi mu fi jógee, marsiya bi mu ko defal, li mu wax ne faqdul imaami al murtada al alimi al adli rida zalzalatun shadidatun aw salmatun lan turtada. Wane na ñàkkuk sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam dañ ko gërëm, moom doonoon borom xam-xam bu maandu buñ gërëm, ne tremblement de terre bu taratar la wala muy ab yàqu-yàqu bu rëy ci diine boo xam ne kenn du ko gërëm. Day mel ne bi mu fi jógee it sëñ Moulay di ko tàggee waa jaamal, day mel ne naqar woowu rek la ci am. Kon defe naa ne loolu buñ ko seetee daal danañ xam ne diggante sëñ Afia ak sëñ Mbàkke Bousso diggante bu yéeme yéeme la te xóot lool, te noonu ma ko waxee rek. Yaakaar naa ne néewaa ne nit mën a toog ci Gédé di wax ci bëgg a wax ci sëñ Afia Bousso wala njabootu sëñ Afia Bousso te gestuwaatut xoolaat bu baax a baax, ndax macha Allah. Waaye noonu ngay wax ak sëñ Afia Bousso it néew na nit mën faa dem bëgg a wax dara sëñ Mbàkke Bousso te taxut mu gestu bu baax a baax a baax. Loolu nag jaxasoo googu noonu Yàlla moo ko def. Jaxasoo gi sax dama ko waxee noonu, waaye jël na, dem na ba jël na loolu, dem na ba ci biir famille yeneen, ndax day am njaboot yoo xam ñoo ko seqoon. Tey jii boo gisee sëñ Cheikh Faty Kane bi mu nekkee ak sëñ Moulay ci caareen jama, lim naan fii ardi caareen a xarmun mashrabun shabimun jooju muy wax. Tey sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Afia Bousso ci boppam, am na bis moo ma koy leeral ne ma waajur mu jigéen moom sax foofu la bokk ba tey. Kon nekkul ne ñaari famille yi dañoo lëkkaloo yem ci nii, kii jóge ci bokk ci kër sëñ Afia ci deret, kii bokk ci kër sëñ Mbàkke Bousso ci deret, ñi jaxasoo. Waaye dañoo dem ba njaboot ganeen goo xamante ne si ñoom dañoo dëkkoon ak ñoom, ñoom sëriñ si ñooñu jaayanteeg ñoom sax dañ cee dikk daal kii duggaat, muy li ñuy wax tarafun thalith, maanaam beneen cat boo xamante ne si catu ñetteel la. Kon jàppante googu nag yaakaar naa ne sëñ Mbàkke Bousso moom fexe na ba li tàmbali ci sëñ Seexu ba ci sëñ Omar, fu ci nekk rek doon lu dëgër, fu ñu nekk muy fopp di indi fii ak di fopp di fa yóbbu. Ndax soxna Mariétu ma nga fa, waaju sëñ Ibrahima Baax rek, waaju sëñ Omar Tall ñëw nañ fii. Waaye nag defe naa ne bu ñu doon lim li nga xam ne dem na ko sëñ Afia Bousso ak li fi dikk, ci li ma jàpp yaakaar naa ne moom amul geneen kër gu mu baamoo, ak doonte ñenn ñi sëñ Mbàkke Bousso ñoo ñooma bokk ndey ak baay, muy ku mel ne sëñ Seexu wala sëñ Masamba Faati. Waaye loolu moom Yàlla def na ko. La taxoon nag Yàlla def ko njëkk muy mbokk ga sëñ Tuubaa dikk def ko ci ñaari soxna yi mooy njëkk lim, sëñ Mbàkke Bousso dikk feddali ko. Loolu continuer te kenn xamul lu tax muy am ba tey. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla loolu doon loo xamante ne si dëkkandoo googu ak nekkin woowu noonu doon loo xamante ne si luy sax la abadan, te sax day sax abadan. Moom yaakaar naa ne ni des ci rafet rek wala ñaaw ci, waaye Yàlla moom def na am gi ba noppi te day continuer, te day continuer, ndax mag ña luñ jëmbat rek day doon lu dëgër loo xamante ne si dutu dajati mukk. Kon xañ na loolu bokk na ci li nga xam ne daal mënees na ko cee wax. Di santaat bu baax a baax, tey gërëm, tey jéggalu nag lépp loo xam ne fàtte nañ ko wala waxuñ ko rek, ñi xam ne waxtu wi moo xat rek. Ñoo ngi santaat bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax sëñ Mourtada, di leen xamal ne ñoo ngi waajal bis bi ngir bégguñ ci bég. Xam naa ne incha Allah bañ àgg ci ak jàmm. Xam naa dañ
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Bousso ci waxtaan yu am solo yi ak leeral yi nga leeral ci diggante sëriñ Mbàkke ak sëriñ Afia ak jaxasoo gu njaboot gi jaxasoo ak ni nga ko yaatale ci ay seerante ak ay nawlonte ak jëflante yoo xam ne ni naka jekk ñu bokk fédération yu ne dañ koy def ak cër bi ñu joxante ci fekk ku la mag nga jox ko cër bi mu la war a jox. Ñi mag it yërëm ñi leen féete ndaw ca fonk leen ca nawloo leen. Loolu yi ñu ngi ciy sant bu baax, ñu ngi ñaan suñ borom mu sàmm la te dolli wér gi ak kàttan gi, barkeel xam-xam bi, ku ñuy naw nga ci, ñuy sagoo nga ci askan yëpp. Wax dëgg Yàlla ci ñu lay sant bu baax di la gërëm. Kon bis baa ngi noonu ci waajtaayu màggalu Sëriñ Afia gi ci ren ji ñu dajale ji jagleel ko magam Alxaaji Mbàkke Buso. Incha Allah conférence bi war a nekk incha Allah le 24 ci weeru Ramadan dëppoo ak le 25 ci weeru mars. Bisu màggalu Sëriñ Afia gi nekk 26 ci weeru koor dëppoo ak le 27 mars. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp Di ñaan Yàlla ñu àgg ak jàmm ca jokk mbokk jiñ ci séentu, ca roy ko ci tànk yi nga xam ne moom lay mag ñi dëgëroon. Lépp luñ ci def Yàlla na ko Yàlla nangu, ca jot lañ ci yool bi ci am tasaaroo ci ñun suñu doom ak suñu sët ba niñ ko bëgg jokk ñu dunde ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.